Waaw, man de démb bi ma xoolee victoire bi ak tamit résultat yi ni mu ñëwee, dama xam ne waa Sénégal si boobu ñoom ñoo bëgg a changer. Changement bëgg nañ ko lool, xam nañ tam changement jot na, bëgg nañ tam système bi dem. Coono bi amoon ci système bi, nga xam ni coono bi mooy tuuti nit ñoo xam duñu bare, ñu formé seen gouvernement. Gouvernement boobu ñu formé, mu am ñoo xam ne si boppam ñoom kese ñoo amee alal dafa nekk si gouvernement bi di ko séddoo, ñu des toog di xoole. Loolu président Ousmane Sonko mu seet la mi. Yàlla def na moom si boppam waxoon na bëgg démb ci bi ñuy collecter seen campagne bi fële sa Mbuur, waxoon daa ni mu ni nekkul gouvernement boo xam day séddoo, nii ñëw di séddoo di pàccoo di mun déedéet, ku nekk la nga man lay sa métier. Yow mi nekk journaliste, journaliste bii nga xam ne moom nga man nekk fa ak tamit yéen ñi amee seen société journaliste tey, ku nekk tey gis ci boppam. Ñu ubbi leen béréb boo xam ne daan fa mën liggéey, ku nekk ñu te dimbali la ba nga xam ne sa liggéey dana réussir ci biir Sénégal. Ki nekk jàngalekat, jàngalekat boobu tamit daal gis boppam, ki nekk commerçant, commerçant ba gis boppam. Loolu mooy moo xam ne daal ni kenn du ko pàccu, du nekk luy pàccu, du mel nag gouvernement yi fi romboon nga xam day pàccoo ay tuuti nit séddoo tabax seen immeuble yi mag, am ku nekk amee ay milliards di sarax ñi si des ngeen koy jox, mel leen di sarax te fekk la nga jox seen alal la. Loolu président Ousmane Sonko moo la fi bëgg a jëlee. Moo tax nag askan bi nga xamee ne kii dëgg nit ku dëggu la, nit ku wax dëgg la, du fen. Moo tax ba ma joxeñee Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diakhar Diomaye Faye, ba mu ko joxeñee, ñoom ñëpp ñu ànd ko jàppale ko. Askan bi nag maa ngi sant si loolu, ndax askan bi ñoom tey yi taxaw nañu, te nag nit ko gis mu am doole, askan am ñoo ko dimbali. Waa Sénégal, waa Europe, waa Asia, la monde entière ak Sénégal gi ñëpp taxaw nañu, góor jigéen mag ak ndaw ñëpp taxaw nañu.
D'accord.
Bëgg nag système bi jeex. Loolu kontaan naa si, maa ngi leen sant bu baax ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla.
D'accord Papa, su ma juumul presque 2023 ba léegi ñu ngi def li nga xamante ni mooy émission. Rawoon nañu gis ci problème mu Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante ni moom la Ousmane Sonko ñi ko daan xam nga di ko porter plainte ak yu demee mi dem ci yoon di ñëwaat. Naam bu loolu amee ma laajoon la nga ne ma même bu Ousmane bokkul dina joxoñ kenn koo xamante ni moom mooy jël réew mi. Tey suñu borom def loolu, naam gis nañ président de la République Macky Sall génn na félicité ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye, même Amadou Ba aussi génn na félicité Bassirou Diomaye Faye. Loolu naka la lay def, papa?
Waaw, loolu moom dama ci sant Yàlla subhaanahu wa taala. Doomu bu waxee mu egg, Yàlla subhaanahu wa taala nit bu waxee wax ja egg, waxee la mu wax mu nekk, Yàlla la neex. Waaye du ma wér ne sax wàllu muy ak wàllu baatin, ndax léeg-léeg sama mbokk sëriñ yi ñëw si télé yi, léeg-léeg daa dégg ñuy wax loo xam ñoom da leen di ñoom ñëpp da leen vaar. Dina tey vaar yi ni mu tegalooy.
Dëgg la.
Ay mag yu nu waar si biir Sénégal ñoo xam ne dañu waxoon ni Amadou Ba la àndal. De mooy am ñu téye kaamil di waar di waar, ñu ñëpp dañoo mujj a vaar. Man nag gannaaw Yàlla bu ma vaarul, la ko war mooy man wàllu istixaar ba am lu nu si Yàlla dénk, wàllu tim li nga xam mooy elmu nujum am na lu nu si Yàlla dénk. Ndax ma wax ni la ñu ne ay doomu mag lañu, doomu El Hadj Rawane Diagne lañu. Yàlla may na elmu nujum la. Am na nit ko xam boo ko xoolee rek, wala mu xam turam rek, daa xam ne lu muy def dana egg wala du egg. Moo tax keroog bi ma laajee man la ah fi mu toll nii de ma dossier yi bari na de, wax naa ko dem émission ba amoon ay ba passé.
Waaw.
Nga dossier yi bari na de, man la dossier yi de bari na. Waaye xataa sax bu ñu ko calmé woon, xataa sax bu ñu ko calmé woon sax, dana am ku mu joxañ, te ku mu joxañ ci moom dana leen sifaay. Wax naa ko ay yoon foofu. Yàlla def na nag loolu. Li tax ma kontaan te mooy la ma wax Yàlla fekk na ma si. Joxañ Yàlla def na joxañ na Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye ci boppam mooy Sonko, Sonko ay Bassirou Diomaye Faye. Ndax li tax man la Sonko ay Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye mooy Sonko, mooy 15 ans impôt et domaine. Bassirou Diomaye Faye am na ko tey jii comme ne ko Sonko, président Sonko am na.
D'accord.
Ñaari soxna mooy président Sonko am. Bassirou Diomaye Faye ñaari soxna la.
Waaw.
Nit ku dëggu la moom président Sonko. Bassirou Diomaye Faye te moom président de la République du Sénégal tey jii. Yàlla doo ko may xale bi la 44 ans. Tey moom it tey fi mu toll nii moom it dëgg googu la dëgg. Bis des mooy la ma ko màggee barawul. Ndax tey président Ousmane Sonko mi nga xam ni moom la Yàlla def tey jii mu nekk ñëpp sopp ci biir réew mi. Muy toll ci 49 ans ren jii. Bassirou Diomaye Faye muy toll ci 44 ans, ko sorewuñu, 5 ans rek la ko magee.
Dëgg la.
Te nitam la. Mu nekk nit koo xam te booyam la, lu mu ko sant loolu la def. Yàlla boole leen tey, Yàlla def tey mu nekk président de la République du Sénégal ci kaw ndigal. Ndax ba mu nekk ci biir prison bi, Dafa wax daal ne dafa def candidat Bassirou Diomaye Faye, Yàlla daal ñu xaj ko candidat Bassirou Diomaye Faye continue. Kon kooku ak ci ñoom ñi mu moom su meloon na tey waa ñii nga xam ne ñoo waa kay Abdoulaye Wade yi nii di Karim Wade kese, kon du am candidat. Waaye Yàlla daf te dafa yaatal mbir mi. Wax na procès la, procès moom du yem ci kenn bu dul moom di keneen.
Da
Te Yàlla def tey mu nekk Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye mooy Sonko, Sonko Bassirou Diomaye Faye. Kon man tey sama wax jooyu ndax dafa egg. Yàlla mi ko eggale, maa ngi sant Yàlla subhanahu wa taala. Di sant waa Sénégal yi nga xam te ñoo jàppale sama jarbaat bi, jàppale seen bopp, ndax réew mi ñëpp a ko bokk.
Ndeysaan.
Réew moom ñëpp, xale, mag ak ndaw, ñëpp, képp ku dëkk si réew mi rek, réew mi tey daa si gis sa bopp.
Dëgg
Dana wute système bi weesu entre système bi dana avancé système bi dañ doon doxal lépp, jaay doole jaag ak tim amee tuuti alal si moom, di ko xonte waa Sénégal las des lépp ñoom ñu séddoo ko, lépp dana jeex. Li koo xam ne salaire am kese la yor, tabax immeuble boo xam ne jar na 1 milliard, lépp dañ ko jeex. Ak di jaay doole, wut ay nervi di dal ci kaw nit ñi, di dóor nit ñi ak réalité beeg yëpp dana jeex incha Allah bi. Nit ñi sant Yàlla ni alhamdulilah rabbil alamin, ndax Yàlla subhanahu wa taala tey jii nar na jeexal tey système tubaab bi, système bu 1960 bi ba fii ñu toll nii tey jii 2024, système boobu day jeexal incha Allah bi.
da
Tey jii te nag la ko waral mooy démb bu ñu jox résultat yi Bassirou Diomaye Faye, résultat yi mu commencé dóor di làbbali, da ci àdduna bi commencé di commencé taw commencé fa ma taxaw ci taw bi dafa taw ba départ muy def wis yu xaw tar.
Ndeysaan. Dëgg la. Ndeysaan.
Ma ne lii de xewal la, ñii ñooy indi résultat yi, ñii ñoo ngi gagné. Ñu ngi gis fii Sénégal ndoxum taw mi ngi wàcc fa ba dafa doon wis. Kon loolu yaakaar naa ne climat bi day changé incha Allah bi.
D'accord.
Kon man li sama bi mooy daa man daa am naa kontaan si Abdou, dama kontaan.
D'accord léegi.
Léegi wàllum taw bi laaj ko ci parce que
D'accord. Waaw, am ma jox la kii.
waaw, allez-y, allez-y, laaj ko rek wàllum taw beeg.
Waaw, Bamba aca.
Père, ñu ngi lay nuyu. Allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi lay ziar. Man la Bamba, journaliste ci kër gi. Mais yaa ngi koy wax tout à l'heure ci wàllum taw boobu nga xam ne yaa ngi koy junj, ñu bëri dañu jàpp ne c'est un peu mystique. Lan nga ci mën a fi firam fàcceel
Si wàllu taw.
Wàllum taw bi mu taw démb? Waaw, lu mu misaal?
Moom bërëb dañ ni almaawu barakatan wa rahmatan. Almaawu ndox, barakatan barke la, wa rahmatan yërmaane la. Même soo demee téere yi fi di gént tax mbiroo yaa téere yi fi di gént nee ñu dan naa boo gisee ndox xewal la, boo gisee ndox. Kon nag kon suñuy déclaré nguur goo xam ne mi ngi ñëw di ñëw, ñu ko déclaré ni ma ngay gañe, Yàlla def si boppam, Yàlla def si boppam nguur googu si boppam, Yàlla def si nguur googu si boppam ànd ak ànd déclaré ba ànd ak ndoxam taw bi wàcc. Kooku day am, dafay am kii daal, day am daal yëg-yëg bi ñuy yëg ni amaana rangooñ yi amoon, amaana der yi tuuru woon doon ndax lépp bëggoon système bi jeex, amaana mën na lay taayoo yërmaane ak barke ak naqar boo xam ne day dëddu. Ndax la ko waral mooy ndox, mooy xéwalu àdduna. Ndox Yàlla dafa ne sax wa anzalnaa minal maa'i kulli shay'in hayyin afalaa yu'minuun. Loolu la Yàlla wax subhaanahu wa taala. Yàlla na lépp li dund ndox, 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 ndox laa ko defaree, moom laa ko dund. Ruu ndox moo koy doxal, garab gu dund ndox la. Xataa ciment bi sax tey nga di mu wow ko ndox lañ koy booleeg ba togg ko defar ko mu doy nekk ciment. Ndox tamit lañ koy boole tamit ba man tabax mu ak tamit suuf mu nekk mu taxaw. Kon ndox moom sama yërmaan la. Kon ndox bu ñëwee rek ànd ak président bu bees boo xam ne 44 ans la, dañ naan kon kat day am njort bu rafet ni Yàlla dana changé mbiri doomu aadama yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, mbiri waa Sénégal, mbir ba adduna bi lépp yëkk ba Sénégal ñu koy limaale comme ni limaale Europe, Italie ak France ak Asia yëpp. Te am na si njort bu rafet, ndax la ko waral mooy waa installé bii nga xam moom la Yàlla doon installé gouvernement bu bees bi, ñu koy ñuy lim la nga xam ne moom la am si ay xob. Dinaa am na sàngam mu neex lool di dóoru fu nekk, mu ànd ndoxam taw bi di wàcc. Loolu te loola dañ naan yërmaane Yàlla mu ngi ñëw si biir Sénégal. La nga xam ne Cheikh Seydi Hadji Malick bëggoon na ko mu jafe, doon ko ñaan Yàlla. La nga xam ne maam borom Touba si Amadou Bamba, si sa turandoo yow Bamba, doon na ko ñaan mu jafe. La nga xam ne Cheikh al Islam ak tim papa Abdoulaye góor gi Abdoulaye Niass doon na ko ñaan mu jafe. La nga xam ne Cheikh Saadou Abihi doon na ko ñaan mu jafe. La nga xam ne bo maam boo Kunta Ndiassane doon na ko ñaan mu jafe. La nga xam ne maam El Hadj Rawane Ngom mi nga xam ne papa way ne ko rawxaana mi malaasul masaakiini doon na ko ñaan mu jafe. Loolu lépp gannaaw Yàlla yonoon, loolu lépp tey Yàlla def ne subhaanahu wa taala incha Allah am na njort bu rafet ni 2024 bii topp toomati tey jii di 25 Yàlla dana saa Sénégal. Am na njort bu rafet te loolu nag ñoo ngi ko sant Yàlla, di ko sant te waa Sénégal, ndax tam nit ko gis mu am doole. Président Ousmane Sonko bëgg gën ko bëgg, suñu ko bëggoon kese te kenn jàpp sa ay xob, Bassirou Diomaye Faye tam su ko nit ñi bëggoon kese te kenn toppal tam ndigalu président Ousmane Sonko, tey jii kon fekk na kon Tey ñoo ngi ndaara comme yële gaa yële. Kon nag ñoo ngi ko sant waa Sénégal, ndam bu na am rek gannaaw Yàlla yoon ñu sant na ko waa Sénégal ak ñaan yi. Kilifa dina yëpp ñaan noonu.
Allo.
Parce que li ñu ko doon teg dafa metti.
Allo.
Moo tax ñëpp ñu am na wax dëgg Yàlla, c'est pas Bamba.
Waaw, ñu jeexale ko rek ci président Macky Sall bi nga xam ne félicité na Diomaye Faye, Amadou Ba également félicité na ko. Naka nga jàngatee loolu rek, juste pour jeexal?
Waaw, loolu moo war ndax kama tuddiinu tuddaanu, loolu la arab wax. Kama tuddiinu tuddaanu, li nga def la loolu lay fay. Léegi moom président Abdou Diouf dafa félicité woon ki nga xam ne moom mooy président Ablaye Wade. Président Ablaye Wade dafa félicité woon ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Président Macky Sall la ko war moom mooy mu félicité moom it Bassirou Diomaye Faye, ni ko d'accord naa, ndax moom Yàlla def na moom tey jeexal na, loolu mu def moo ko war. Te tim félicité bi rek waru si yem, war na tim gannaaw ko moom bala muy def waroon na taxaw jégalu. Waxoon naa keroog sama émission bi foofu, jégalu waa Sénégal, ndax attal na li nga xam ne moom mooy élection yi mu attal boobu ko attal tax na ay am na ñetti bakkan yoo xam ne rot na. Waaw, loolu lépp tey yëpp ay mbir la, waaye nag lu mën ba am rek, comme moom nangu na rek, moom gannaaw Yàlla yoon dañ naan ko jërëjëf.
Incha Allah.
Na nangu, nangu moo gën, ndax nit boo nanguwul tey tim yàgg yàgg da ngay guddal jël, da nga nangu ëllëg. Moo tax nangu gi mu nangu nii mooy gën seddal ay mbiram. Passage de service bi ñuy defee moom am na benn mbir moo xam ne dama ko ñaan Yàlla keroog moom ba ma taxawee, ba ma déggee journaliste yi bind ñu ni Macky Sall nee na, président Macky Sall nee na Macky Sall sax laay wax naa léegi nekk président réew mi, ba suñu fa moo fi nekk. Kon Macky Sall moom ba ma nee bu ngeen yeexee ba deuxième tour am, man te boobaa damay dem, loolu la waxoon bi journaliste bi nag fan yii passé matul une semaine ni bu deuxième tour amee du ma ko fexee, damay dem. Mais dafa bëgg a daw passage de service bu war a defanteeg Bassirou Diomaye Faye. Loolu dafa tàng sama xol, ma tëju, ma ñaan Yàlla ni Yàlla subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan parce que président Macky Sall yaa na gagné premier tour ba passage de service ba muy daw mu échec. Te loolu Yàlla nangul na ma ko daal. Tey jii Bassirou Diomaye Faye mii di nitu Sonko, di nekk candidat Sonko, di ko candidat waa Sénégal gépp, di ndaw, tey jii dana passage ak service incha Allah bi ci kàttan Yàlla. Président Macky Sall du daw.
Jërëjëf.
Di ko joxante mu jox ñëpp ñëpp mooy borom kàttan, mooy xulillaahu ma subhanahu wa taala, mooy xulillaahu maalikal mulki taw wa tanzi'ul mulka mimman tashaa taw bi Yàlla ko see xadiru. Yàlla moom nguur, Yàlla mooy joxe nguur, parce que lu mat at ci gannaaw Bassirou Diomaye Faye kenn xamu ko, waaye bi mu génnee rek Yàlla nee na ko garaat nguur gi te ñëw.
Jërëjëf.
Ñu escorte tey ji fi ñu toll këram tey gendarme yaa ngi ko wër ak militaire yi, macha Allah fa tabarakallah. Tey ji fi ñu toll Macky Sall, tey ji fi ñu toll ni pouvoir boo amoon yëpp Yàlla jël na ko teg ko tey ci Bassirou Diomaye Faye. Mooy wax, mooy dogal, mu nekk ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala ak ci ni mu xartale waa Sénégal ñu baax ak seen baax. Waa Sénégal ñu baax lañu. Ñu bari ci leen noot lañu.
Jërëjëf.
Ñu leen xat ñu leen kii la ñu def ko, Yàlla na may ñu ndam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ba ko raw sax ñu gis ci incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, merci. En tout cas ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Donc moom sax moo nekkoon dernier intervenant rek ci par rapport ak li nga xam ne moo di édition spéciale bi ñu leen jagleeloon ci kàddu yi nga xam ne Amadou Ba mu ngi doon ko yëkkati, également président Macky Sall aussi ak yenn ci ay réaction. Xam naa incha Allah rek ñu leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal kooru jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf. Soxna Aïssa moo nekkoon ci xarala gi, Mor également jàppoon na ci li nga xam ne rek.